Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.
Dama ciy sama gagne-pain la, du ma ko nëbb. Parce que des fois nga dem làmb, dem làmb moom, en fait làmb moo tax ma làmb moo tax may dund ah.
Am nga si lu ne. Moo tax ñu xam la. Dëgg la, moo la teral.
Moo tax may dund ah.
Dëgg la.
Moo tax mbëri di dund.
Dëgg la.
Parce que ci làmb lañ ma xamee, kon làmb tax may dund.
Dëgg la.
Ku gërëmul Yàlla, ku gërëmul nit nag doo gërëm Yàlla sunu borom.
Amul nit doo gërëm Yàlla.
Te man dama koy wax chaque jour, man ginnaaw Yàlla ak yenente bi damay sant Modou Lo bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan,
Parce que moom moo ma jël teg ma ci wetam ba tey képp ku ma teral wala képp ku ma defal rek ci barkeem nga ko defee.
ndeysaan.
Di ko ci ñaanal mu sax te ko ne, parce que il est man suñu honneur la, suñu fierté la.
Macha Allah, macha Allah.
Chaque jour loolu laa wax. Te mënu ma wax tamit ba génn ci appel bi te lancé wu ma ab message.
Waaw, non, mënu koo génn, mënu koo génn avant ngay lancer message. Kër Bouki nag yaakaar naa ak coow ñoo ànd. Kër Bouki moom coow du fa gëj. Ngeen jëm bis bu am solo. Moment bii nag yaakaar naa tension yi commencé na monté wu Parcelles Pikine. Bu njëkk derby dañ daan wax ni Fass la moo doon derby, mais léegi Parcelles ak Pikine ñoo nekk derby. Ngeen jëm bis bu am solo, waaye bis bi nga xamante ni day yeewaat lambu Parcelles, rawatina ki koy bëre muy Franc mu war a jëm diggante ak Ama Baldé. Surtout ñi nag génn na, ñu bëri dañ jàppoon ni Ama Franc moo ko gën a pare dans tous les plans. Ama bu ñu gis tamit ñu bëri neen ñu Ama bi ndekete pare na. Tey nan nga gisee ñaari xale yi, rawatina shooting nga xam def nañu ko?
Man yéen dama leen di laaj quoi, seetaan ngeen shooting yi? Seetaan nañ ko, seetaan ngeen ko, seetaan naa ko. Shooting yi yéen da ngeen gis image complet. Dama leen di laaj, gis ngeen image complet?
Mais gis nañu ko si, gis nañu simeeku, gis nañu Ama bu simeeku.
Déedéet, gis ngeen simeeku ak lan? Damay wax lan ngeen gis ci shooting yi.
Mais simeeku ak sol yére.
Lan ngeen gis? Taxaw nii, taxaw jub nii ngeen gis ci shooting yi.
Waaw, waaw,
Déedéet, gis nga ko.
maa ngi jégalu.
Gis nga bu mu taxawee nii nii jub xocc nii shooting yi.
Waaw, gis naa lépp.
Gis ngeen ko? Déedéet. Boo ko gisee wan ma ko ma xool ko bu mu taxawee nii.
Ama bu taxaw nii, photo yee ngi nii de, vidéo yee ngi nii.
Waaw, taxaw nii. Ma xool ko ba pare. Waaw, ma xool ko ba pare.
Ama bu taxaw
Shooting yëpp bi ñu gis mooy Ama bi def nii.
ak Ama bu taxaw def nan.
Ci internet bi nii. Nii. Loolu lañ gis.
Gis nañu si Ama bu taxaw
Waaw, ma xool leneen ba pare rek ma doog a wax.
fii lan la gisoo woon bii.
Defal nang, defal nang, defal nang. Lii ba tey lii du photo. Lii la taxaw ne nii. Nii. Waaw, defal nang rek. Bii nii la taxaw def nii, waaw wala déet.
Mais lan nga jàng si lii, lan nga jàng si lii?
Franc dafa def shooting taxaw jub xocc ñu photo ko. Buñ ñu nax.
Non, man kay naxuma leen, xanaa yéenay naxante seen
Waaye yéen a ñuy nax, yéen journalistes yi naan shooting bi, shooting bi. Yéen internautes yi sax laay wax.
Mais calme-toi quand même.
Wax leen ñu shooting bi, da ngeen ñuy wan shooting bi mu taxawee comme Franc ni mu taxawee. Gis ngeen sawaay, nañ bàyyi naxante yi.
Mais naxante amu fi Serigne Ndiaye.
Nañ bàyyi naxante yi, bu mun nit mënut a jaaxaan di saw ne du tooyal boppam.
Kan ma fi jaaxaan fii di saw?
Ah sawaay.
Mais ñoom ñaar ñëpp pare nañu ànd ak seen ay mbokk, te ku leen gis xam ni pare nañu.
Waaye sawaay man loolu boo leen yéen boo leen waxul du ma wax ci loolu de. Yéenay wax ba pare ndax am gis ngeen photo bu mu simmeeku taxaw.
Non, man gisuma forme mu simeeku taxaw, li ma la wan laa gis.
Gis nga ko yow? Déedéet, déedéet, yow gis nga photo bu mu jub su
Non, Serigne Ndiaye, ñi bu ñu attaqué dama ne la ñun gis nañu photo ba Ama Baldé simeeku.
dinaa leen attaqué parce que tey munoo leen ñëw ne ma dafa taxaw, dafa taxaw, dafa nekk ci forme, te yéen photo yi ngeen gis yëpp nii la def, nii la def. Image bi sax da ngay xam dafa gaaw nii ak boo xam ne nii la def.
Loolu du forme.
Waaye Serigne Ndiaye nii la def, lii du forme. Gars yi lii du forme. Gars yi lii du forme. Gars yi lii du forme. Waaye bu leen ñu nax waaye ah déedéet, bu leen ñu nax yéen.
Mais lu ñu mën a xaar ci bis bi? Parce que instant yi waa Parcelles dégg naa Modou génn na, nee na 25 combats Franc mu si Franc lay teg.
Question boobu bu leen ma ko laaj. 30 combats ci Franc laay teg man.
Serigne Ndiaye ba la 16 coo yoxu jóg fu ñu ko foogee wul.
Yuuxu dina jug fuñ ko foogeewul kay. Waaw, yuuxu dina jug fuñ ko foogeewul kay.
Ama ak Franc ñu dem war a wure.
Ah
Ñi naan Ama Franc ñeme wu ko nag.
bëre bukkeeg mbaam bi leen Modou wax la rek, bëre bukkeeg mbaam la rek.
Mais sax Modou war na génn naan 25 combats Ama Baldé du am dara.
Waaye mu daa baax sax 30 la waroon wax wala 50. Nga naan
Mais sax wax jooju mu wax du dugalaat Ama Baldé si combat bi, rawatina waa Kër Fallaye.
ñun loolu lañ bëgg, ñu dugg ci combat bi, nañ bàyyi dugalaat. Nit kenn du ko dugal ci combat bi, mënoo jël avance nit nga naan dañ leen di dugal ci combat bi. Combat boo jëlee, su ma jëlee sa avance tey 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 ñu war a bëre juillet, tey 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 dugg naa ci combat bi. Dañu bàyyi ay dañ koy dugal ci combat bi, moom combat bi mu dugg ci da ci war a dugg, bu ci duggul da ci war a dugg. Ama dugal, boo duggee da nga war a dugg, loolu lañ bëgg.
Mais Ama bu duggee si combat bi est-ce que wóor na?
Ay waay, bàyyi leen ñu Ama bu pare waaye ngir Yàlla, waaye bàyyi leen loolu waaye, waaw bàyyi leen loolu waaye.
Gars yi Ama bu pare baaxul de. Mais Thomas, yàgg nga dégg loolu, Tom, yàgg nga dégg loolu quand même.
Xam nga man lu may bañ, nit ku pare, kon pareegul ba léegi. Waaye Ama bul bëre si de, gars yi nee nañ pareegoo, Ama bu pare rek laay dégg boobu ba léegi, boobu ba léegi.
Mais gars yi kay nan la saa pare na moom.
Waaye dégguma mukk Ama bu pare, pare na, leer na la.
Loolu la gars yi wax de. Man amul lu may leer, amul lu leer, man damay ñëw di wër si information si yow.
Bàyyi leen gars yi, bàyyi leen gars yi, yéenay gars yi, yéenay gars yi, ñun ñooy gars yi, ñun ñooy gars yi, yéen la ak ñun, yéen a ñuy laaj ñuy tontu. Gumba woo leen, taxoo leen, ñun tam gumba wuñ taxuñu.
Mais d'après les images, amoo loo mën a, amoo loo jot jàng si Ama.
Gisuma image, man image bi ma gis nii la ak nii sawaay.
Image bi TikTok bi la, mais tey waa Lutte TV ak waa Albourakh dugal nañu shooting complet bi.
Waaw, mais man shooting complet bi yow nee naa la wan ma ko, ba ma ko wanee ba pare ma doo ko wax.
Non Serigne Ndiaye, loolu boo duggee Lutte TV di nga ko gis.
Waaye déedéet, yow lu tax duggoo Lutte TV? Yow mi nga xam ne ci loolu ngay liggéey, yow mi nga xam ne ci loolu ngay liggéey, yow mi
Man dugg naa seetaan ko.
Mais pourquoi yow mënoo gis forme Ama di gis forme Franc?
nga xam ne ci loolu ngay liggéey.
Parce que Ama nga, parce que Franc nga faral.
Mais man non, xam nga lan la, xam nga lan la, man gisuma shooting Ama ba tey. Shooting Ama ñaari photo ngeen génnee, shooting Franc génne ngeen plus de 7 photos, 8 photos.
Noo gisee Franc léegi?
Waaw, bu ñu nëbbante tamit quoi, bu ñu nëbbante quoi, gis nga làmb ji, làmb ji kumba am nday kumba amul nday a fi nekk.
Franc nga gis, noo gisee Franc? Mais Franc nga gis, noo gisee Franc? Mais xanaa loolu yéen seen biir ngeen ko seen biir yéen.
Loolu dinaa ko wax, dinaa ko wax, kumba am nday kumba amul nday a fi nekk.
Lan nga jàpp ne moo waral kumba am ndey kumba amul ndey?
Ñun suñu shooting yi, ñun ma wax leen ko, Modou def na shooting ay 15 jours après Siteu doo ko def shooting. Ñu téye shooting Modou yi, téye shooting Modou yi. May dégg sax di for ci weewu bukki que ni Siteu nee na nañ ko envoyé shooting yi Modou def ba pare moom mu doog a def. Si looloo dégg naa am na fi.
Révélation yi maa ngi koy yóbbu dégg.
Waaye yow gis na bu leen ñu nax. Ama ak Franc bi ñu defandoowee shooting à moins de 24 heures, ñaari shooting yëpp waroon na génn. Bu ñu nëbbantee, bu ñu defalee Franc tey suba war nañ génnee bu Ama, bu ñu defalee Ama tey suba war nañ génnee bu Franc.
Dëgg la.
Mais dañoo Franc def nag ñaata, Franc bi mu defee léegi ëpp na une semaine, shooting bi mu defee léegi ëpp na une semaine. Ama démb ngeen ñu doog a toog, Ama photo yi ñu gis, photo yi ñu gis, en fait amul sens, amul sens, déedéet amul sens.
Ah, gars yi dañ leen pare na moom, nee moom instant moom dañuy ragal sax ne nu Franc ak Ama gëdd ak ërtal ko dox si kaw.
Ba le 16 incha allah nous sommes prêts daal ñun.
Pare ngeen, yaa ko indi.
Waaw, pare na. Bañ a indi, su ma ko indiwul ko koy indi.
Cey Serigne Ndiaye mu sol tengaan bi rek ak faaru mbaam bi.
Bañ a indi, man ma dëkk parcelle, waaye ma dëkk parcelle ma ciy takk rip, waaye ma ciy takk rip.
Mais Thomas bandi nga, dama la xam.
Amuñu lenn lu dul lii le 16. Di ñaanal suñu doom yi ciy bëree, sama doom Mbacke Faye mu daan soq bu ndaw jël bu set wecc.
Dëgg la de, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye bandi, xoolal lu mu boole.
Di ñaanal, di ñaanal Ñang Baalo, di ñaanal Petit Lo, bépp mbëru parcelle boo xam ne yaa ngi bëre ci février, Pape Socé maa leen di ñaanal jël yu set wecc.
Waaw.
Way
Mais moom lu muy jël conseil,
ñun jëluñu conseil, dañoo amul adversaire, dañoo amul adversaire,
dégg naa conseil ngeen jël adversaire kay moom am yàgg nañu dox seen combat, yéen ak Sa Thiès ak yéen ak Reug Reug ngeen di delloo avancé.
ñun ñoo delloo avance.
Waaw, à parcelle Modou la mooy choisir instant yi moo tax.
Dañ la delloo leer, ñoo delloo avance yow.
Mais loolu kay am nañ si ay certitude lu leer.
Déedéet, amoo ci certitude.
Bien sûr que oui.
Waaw, da nga ci gën a mën a am certitude que ñun ñu ko gën a jege.
Ah mais promoteurs yi ñoom ñooy tëgg, ñooy wax.
Waaye promoteur yi li ñuy wax du dëgg. Ñu ci bëri dañuy showbiz rek, ñu ci bëri dañuy showbiz, ñu ci bëri dañuy showbiz. Waaw, mbër yi nañu amaat fulla ak fayda.
Kon jàpp nga ne promoteurs yi.
Seen combat yi taxawee ci TikTok li ma méttee ngi noonu.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib.
Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.